أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey, incha Allah, ñu fas yéene ñëw suñu addarsu rabi, mooy ñeenteelu leçon si téere bii di duruusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. Ñu ngi si aljuzu saani. Waxtaan bi nag day dox diggante ko ñu tuddee Yusuf ak Ibrahim. Kon xiwaar, incha Allah, xiwaar bi day dox diggante Yusuf ak Ibrahim. Yusuf moom moo njëkk ne: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yusuf nuyoo na Ibrahim. Léegi nag Ibrahim daal di koy fay ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya xaali, kayfa xaaluka, laallaka bi xayr. Mu ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Léegi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, loolu lañ tuddee attaxiya. Léegi Ibrahim ne ko: ahlan wa sahlan, mooy dalal ak jàmm. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm, soyez le bienvenu. Wa marhaban bika ya xaali, dalal ak jàmm yow sama tonton. Waaw, mooy xaali, yaa xaali mooy sa tonton. Léegi mu ne: kayfa xaaluka laallaka bi xayri. Kayfa xaaluka mooy naka mbir yi, naka activité yi. Laallaka bi xayri, ah, yaakaar naa ne yaa ngi si jàmm. Gis nga, Yàlla nga nekk si jàmm waay. Laallaka bi xayri, Yàlla na nga nekk si jàmm waay. Gis nga, léegi nag Yusuf tonton am la. Yusuf ne ko: alhamdulillah, ayna abuka ya Ibrahim? Alhamdulillah, ayna abuka ya Ibrahim? Mu ne ko: maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla rek. Ayna abuka ya Ibrahim? Mu ne ko: ana sa papa yow Ibrahim? Gis nga, ayna abuka ya Ibrahim, ana sa papa yow Ibrahim? Ibrahim daal di koy tontu ne ko: zahaba ila suuq. Zahaba ila suuq mooy dem na marché. Zahaba ila suuq mooy dem na marché ba, sama papa dem na marché ba. Zahaba ila suuq. Yusuf ne ko: wa ayna ummuka? Wa ayna ummuka, ana sa yaay? Wa ayna ummuka, ana sa yaay? Ibrahim tontu ko ne ko: zahabat ila xaalati Zeynaba. Mu ne ko: zahabat, sama yaay dem na, ila xaalati mooy sama yaay bu ndaw, Zeynab. Zeynab, gis nga, xaalu mooy samagu yaay wala sa rakku yaay ku góor. Léegi bu fekkente ne sa yaay bu ndaw la, mooy sa magu yaay bu jigéen wala sa rakku yaay bu jigéen, moom lañu tuddee xaalatu. Moo tax mu ne zahabat, sama yaay dem na, zahabat dem na, ila xaalati, dem na si sama yaay bu ndaw bi bu ñu tuddee Zeynab. Gis nga, zahabat ila xaalati Zeynaba. Gis nga, Yusuf ne ko: wa ayna ixwatuka? Wa ayna ixwatuka, ana sa frère yi? Wa ayna ixwatuka, ana sa frère yi? Ibrahim tontu ko ne ko: zahabu ila al jamia. Zahabu ila al jamia mooy dem nañ université. Zahabu ila al jamia, dem nañ université. Gis nga, zahabu foofu pluriel bi, zahaba mooy kenn ki, zahabat mooy kenn ku jigéen. Léegi bu fekkente ne mbooloo jigéen nga bëgg wax ne dem, mbooloo góor nga bëgg wax ne dem nañ, foofu waawul jamaa nga si yokk, nga ne zahabu. Gis nga, zahabu, akalu, sharibu, naamu, gis nga, laibu. Bu fekkente ne mbooloo jigéen la, dina ko wax ci kanam. Moo tax mu ne: wa ayna ixwatuka, ana sa frère yi? Mu ne ko, Ibrahim ne ko: zahabu ilal jamia. Yusuf ne ko: wa ayna axawaatuka? Wa ayna axawaatuka, ana sa sœur yi? Gis nga, ana sa sœur yi? Foofu Ibrahima, xam nga, zahaba la woon, foofu nuunu niswati nga si yokk. Moo tax mu ne zahabna mooy dem nañ, ilal madrasati. Gis nga, zahabna, gis nga, zahabna. Bu fekkente ne mbooloo jigéen la nga bëgg wax ne dem nañ, mooy el, da nga naan zahabna. Gis nga, zahabna dem nañ, sharibna, akal na, gis nga, laibna, gis nga, voilà, noonu niswati nga si yokk, nga ne zahabna mooy dem nañ, ilal madrasati mooy école ba. Yusuf ne ko: amma zahabta ilal madrasati al yawma? Amma zahabta, gis nga, Amma zahabta, ndax yow demoo, yow mi lay waxal, amma zahabta, ndax yow demoo Ibrahima, ilal madrasati al yawma, ndax yow tey demoo école. Amma zahabta ilal madrasati al yawma, ndax yow demoo école tey. Ibrahim ne ko balaa, dëgg la kay, dem naa. Mu ne ko zahabtu wa rajatu baada hissati al ula. Zahabtu mooy dem naa école, demoon naa, wa rajatu dellu si naa, dem naa ba ñëwaat. Baada al hissati al ula, baada gannaaw, al hissatu mooy science, al ula bu njëkk bi. Waaw, gannaaw science bu njëkk bi daal boobu laa dellu si. Yusuf ne ko limaza rajata, limaza rajata, lan moo tax nga dellu si? Ah, lan moo tax nga dellu si? Nekk ko foofu ba leçon bi jeex, ba cours bi jeex. Limaza rajata, lan moo tax nga dellu si, nga daal di ñibbi si? Ibrahim ne ko rajatu li annani marid. Rajatu mooy dellu si naa, li annani marid, parce que man damaa feebar, damaa tawat, moo tax ma dellu si. Yusuf ne ko la baas, azahabta ila tabib? La baas, azahabta ila tabib? Mu ne ko la baas, amul solo. Azahabta ila tabib, ndax dem nga si docteur ba, ndax dem nga si médecin ba? Azahabta ila tabib, ndax dem nga si médecin ba? Ibrahim ne ko naam zahabtu. Mu ne ko waaw waaw, dem naa kay. Naam zahabtu, gis nga, mu ne ko waaw waaw, dem naa kay, incha Allah. Léegi xibaar bi foofu la yem. Léegi ñu boole si exercice yi. Léegi tamarin. Léegi nag exercice yi yéen a koy tontu. Ah voilà, nga koy tontu, après nga photo ko, envoyé ko si sama numéro WhatsApp bi. Voilà. Mu ne ajib anil asilatil atiya. To laaj yi di ñëw rek yaa koy tontu. Ajib, tontul, anil asilatil atiya mooy question yi di ñëw, na nga ko tontu. Awalan nee na ayna zahaba abu Ibrahim? Ayna zahaba abu Ibrahim? Papa Ibrahima fan la dem? Nga tontu ko. Mu ne wa ayna zahabat ummuhu? Wa ayna zahabat ummuhu? Yaayu Ibrahim fan la dem? Boobu tamit yaa si tontu. Ñetteel bi mu ne mata raja Ibrahim min al madrasa aw min al madrasati? Mata raja Ibrahimu min al madrasati mooy Ibrahima kañ la dellu école? Waaw, kañ la dellu école? Boobu tamit yaa si tontu. Beneen bi mu ne la tamrinu saani, mu ne daa xaasil alaama, mooy na nga def màndarga bi, mooy alaamatu saxiixa, nga def ko amaamal jumalal saxiixa. Bépp jumla bu nga xamante ne saxiixatu lan, nga def si mandarga bi. Wa haazil alaamatu, nga def mandarga bi amaama jumala al gayra saxiixa. Bépp jumla bu nga xamante ne gayra saxiixa wala laysat saxiixa, nga daal di koy def bi. Bu njëkk bi mu ne Ibrahim ibnu uxti Yusuf. Mu ne Ibrahima daal ibnu doomu uxti, sëru Yusuf, Yusuf la. Saxiix aw gayr saxiix? Boobu yaa si tontu. Mu ne Yusuf, ku ñu tudde Yusuf, ammu Ibrahim. Yusuf ammu Ibrahim, ndax Yusuf papaay bu ndaw Ibrahim la? Saxiix aw gayr saxiix? Yow yaay xool. Axawaatu Ibrahim zahabna ilal maktabati. Mu ne axawaatu Ibrahima mooy sëru Ibrahima yi, zahab na dem nañ, ilal maktabati mooy bibliothèque ba. Saxiix aw gayr saxiix? Xoolal. Ixwatu Ibrahim, mu ne frère Ibrahima, zahabu ilal jamia, dem nañ université. Saxiix aw gayr saxiix? Nga tontu ko. Mu fii mu ne la ma zahaba Ibrahim ila tabib. Mu ne Ibrahima demul si médecin ba wala demul si docteur ba. Saxiix aw gayr saxiix? Kalima boobu, baat jumla boobu, saxiix la aw gayr saxiix? Loolu tamit ngeen tontu si. Kon nañ yemele foofu exercice, incha Allah. Bu ñu ñëwaatee ñu daal di continuer exercice yi. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.